Yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi. Ahlan wa sahlan wa tarhiiban bilaa adadi. Yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi. Ahlan wa sahlan wa tarhiiban bilaa adadi.
الحمد لله القائل في محكم تنزيله: شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه وخير خديمه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، إخوة الإيمان، فإننا نستقبل شهرا مباركا عظيما، وهو شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن، شهر تفتح فيه أبواب الجنات وتضاعف فيه الحسنات وتقال فيه العثرات وتجاب فيه الدعوات وترفع فيه الدرجات، وهو ضيف كريم يكرم بقرى الطاعات. يا خير ضيف أتى بالبشر والمدد، أهلا وسهلا وترحيبا بلا عدد. لا زلت ضيفا كريما زائرا أبدا، مكرما بقرى الطاعات والسدد، معظما عند رب لا شريك له وعند أهل التقى والعلم والرشد. لا زلت ماحي أوزار وطارد أوطار، لا زلت ماحي أوزار وقاضي أوطار وطارد أغيار من الخلد، وصافدا كل شيطان بما معه، ومتحفا لذوي الإحسان بالصفد. ومن أعظم ما يكرم به الضيف الكريم الصوم والقيام. والصوم أحد أركان الإسلام، فقد صامه المصطفى صلى الله عليه وسلم وأمر الناس بصيامه، وأخبر عليه الصلاة والسلام أنه من صامه إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. وقال أيضا: ومن قامه إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. وقال الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. وتلاوة القرآن في شهر رمضان والاستماع إليه ومدارسته وتدبر أحكامه من أعظم القربات التي يتقرب بها الصالحون إلى الله تعالى في هذا الشهر، شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. جعلنا الله من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. Noo ngi tàmbalee suñuy kàddu ci sant suñ boroom, suñ boroom mi nga xamee ne moo wax ci téereem bu tedd bi: shahru ramadan alladi unzila fihi alquran hudan linnaasi wa bayinatin min alhuda walfurqaan. Nee na weeru Weeru Ramadan, weeru koor bi nga xamee ne ci laa wàcce Alquran, mu nekk njub ñeel mbindeef yépp, ak loo xamee ne day taqale dëgg ak caaxaan, mooy Alquran. Kon ñoo ngi koy sant cant gu méngoo ak màggaayam, waaye méngoo ak xéewal mi nga xamee ne du dog. Di seede ne amul benn buur boo xamee ne jaamu ko dana jur njariñ, ñàkk koo jaamu jur lor ku dul moom. Waaye seede ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jaamam la, ndawam la. Yal na Yàlla yokk ci moom xéewal ak mucc, ak képp koo xamee ne yoon wu mu xàll yaa ngi ciy jaar. Mbokk yi tedd yi, dañuy séentu gan gu tedd, waaye weeru màgg te barkeel, weer wi nga xamee ne suñ borom daf ci ubbi bunti àjjana yi, waaye di ci ful jëf yu baax yi, waaye di ci jéggale ay bàkkaar, waaye di ci nangu ñaan, waaye itam di ci yéegale ay daraja. Muy gan gu tedd goo xamee ne liñ ko war a terale mooy berndey topp Yàlla. Mooy gan gi nga xamee ne suñu kilifa gu tedd ga, Cheikhul Xadim, bu gan gi masaan teru, mbégte lay àndal ak di ko tadagal ak di ko dalal jàmm. Bokkoon na ca lam feeñale mbégte moomee ak lam ko doon tatagal, lam ko doon dalal, mooy xasida gi nga xamee ne ku ci nekk ci ñun dégg nga ko, yaa xayra dayfin. Nee na ko yow mi nga xamee ne yaay gën gi gan, yaay gan gi gën ci gan ñi, gan goo xamee ne lim ñu andil mooy mbégte ak i xéewal. Nee na kon maa ngi lay wax ahlan wa sahlan, maa ngi lay dalal jàmm, di la tatagal, di la yaatal ci loo xamee ne amut ab yemukaay. Lu tax? Yaay gan gi nga xamee ne doo jug di ñu gane si, waaye gan gi nga xamee ne liñ lay terale mooy ay topp Yàlla akum njub. Yaay ki tedd ci suñu boroom mi nga xamee ne nguuram ñi bokk ko kenn, waaye yaay ki nga xamee ne dangaa tedd ci ñi nga xamee ne ñoo ragal Yàlla, waaye yaay tedd ci boroom xam-xam yi ak ñi nga xamee ne ñoo am ak njub. Yaay ki nga xamee ne doo dañ di fay far ay bàkkaar, waaye doo dañ di faj ay aajo, waaye doo dañ di dàqal ñu seytaane ak lépp loo xamee ne lu bon la. Ni ma ko waxee, bokk na ci li gën ci lu ñuy terale gan gi mooy liñ ci suñ boroom gàll digal ñu ko ci, muy woor ak di taxawe guddi yi. Woor dafa bokk ci ponki lislaam. Mustafa sallallahu alayhi wa sallam daan ko def, waaye digal ko bépp jullit, ndax nee na man saamahu imaanan waxtisaaban gufira lahu ma taqaddama min zambi. Képp koo xamee ne danga koo woor teg ko ci gëm Yàlla ak sàkku lu baax, sàkku tuyaaba, suñ borom dana la jéggal sa bàkkaar yi jiitu yépp. Waaye nee na képp koo xamee ne dangaa taxawee guddi yi teg ko ci ngëm Yàlla ak sàkku tuyaaba, suñ borom dana la jéggal say bàkkaar yépp. Waaye bokk na ci li ñuy ganale gan gu tedd gi ñu dëgmal mooy bari lu ñuy jàng Alquran, wala di ko déglu, wala di ko jàngalante, waaye di settantel atte yi nga xamee ne moo nekk ci Alquran, ndax tedd nga ji weer wi am, mën nañ koo wax ne mi ngi ko jële ci wàcc gu ci Alquran wàcc. Suñ boroom moo ne: shahru ramadan alladi unzila fihi alquran hudan linnaasi wa bayinatin min alhuda wal furqaan.
Dellu wax ci Alquran itam ne: inna anzalnaahu fi laylatil qadr wa ma adraka ma laylatul qadr, laylatul qadri xayrun min alfi shahr. Suñ boroom nee na ci guddig laylatul qadr ci laa tàmbalee wàcce Alquran, guddi gi nga xamee ne moo gën junni junniy weer. Kon moom it yàlla nañ ci Yàlla àggale jàmm te dajale ñu ci te nangul ñu ko. Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dellu wax ne woor ak jàng Alquran bokk na ci ñaar ñi nga xamee ne danaan ràmmu jaam ba yowmal qiyaam. Ndax koor gi day jug ne: ay rabbi manatuhu taama wa shahwata fa shafi'ni fiihi, wa yaqulu alquran manatuhu nawma billeyli fa shafi'ni fiihi, qaala fa yashfa'ani. Nee na yowmal qiyaam koor day jug ne: yow suñu boroom, kii de sa jaam bi de maa ko tere woon lekk ak i bànneex, kon nag ma ci tin. Nee na Alxuraan jug itam ne: kii de maa ko tere woon ay nelaw ci guddi gi, kon Yàlla tin ma ci. Nee na bu ko defee suñ boroom wax leen ne leen rammu leen ko jaam yooyu. Kon yooyu yu mat a bàyyi xel la. Waaye bokk na ci jaamu Yàlla ji gën a màgg ci weer wi mooy dimbalante. Ku nekk la nga tànne sa bopp nga dimbale ci sa moroom, rawatina dimbale ñi nga xamee ne seen loxo jotut seen ginnaaw. Moo tax alayhi salaatu wasalaam kaana ajwada nnaasi wa kaana ajwada ma yakunu fi ramadan. Alayhi salaatu wasalaam kuy tab rek moo la gën a tabe, ndax tabe dafa bokk ci jikko yi gën a gënal ci jikko yi suñ boroom. Bokk na ci jikko yi ku gënal mooy tabe, ndax nee na wa man yuqa shuhha nafsihi fa ulaika humul muflixuun. Képp koo xamee ne fegal naa la ak nay, na nga xamee ne bokk nga ci ñi texe. Alayhi salaatu wasalaam nag moo gënoon a tab ci mbindeef yépp, waaye nag jamonoy koor la daan gën a tabe. Nee na moo daan gën a tabe ngelaw luñ boyal. Mi ngi dellu wax ne man fattara saiman kaana lahu mislu ajrihi gayra annahu la yanqusu min ajri saaimi shay'an. Nee na képp koo xamee ne dangaa jox ku woor mu ndogu, danga ko jox ndogu, nee na suñ boroom lam la cay faye mooy dana la jox tuyaaba ju toll ne kooram googu, te du yàq ci jaamu Yàllam ga dara, moom mi doon woor. Waaye bokk na ci li ñuy tere la gan gu tedd gi mooy li naan i'tikaaf, te ñu koy tudde ñun dugg xalwa. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam 10 fan yu mujj yi da daan def i'tikaaf, te mooy taqoo ak jàkka ji guddi ak bëccëg di jaamu Yàlla. Kaana nabiyu sallallahu alayhi wa sallam ya'takifu al ashra al awaaxir min ramadan xatta tawaffaahu llahu, summa i'takafa azwaajuhu min ba'di, muttafaqun alayh. Hadis bu wér tuxale nañ ko ci sayyidatuna Aïcha radiyallahu taala anha, mu ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam day daana lixtikaaf ci 10 fan yu mujj yi ci koor gi, da daan taqoo ak jàkka ji, daawu ko génn, di sax ci jaamu Yàlla ba ni mu wujjee boroomam. Nee na bi mu wujjee boroomam, soxnaam yu tedd yi ñoom it sunna soosu ñu dundal ko, daan ko def.
Koor nag am na ñaari ponk yoo xamee ne koor gi du mën a wér lu dul ñaar yooyu dañoo daje ca koor ga. Ba ca jiitu mooy al imsaak, te mooy téye sa bopp ci bànneexu lekk ak naan ak jonjo. Ak lépp loo xamee ni itam dafa am atteb loolu, dafa am atteb lekk wala naan wala am atteb bànneex diirub bëccëgub weer wi. Kon loolu moo ci njëkk. Waaye itam yéene itam munta ñàkk ci ponk yi nga xamee ne ku ko defut sa koor du yéwén, du baax. Waaye day dugg ci àtteb lekk ak naan, lépp loo xamee ne nit ki dana ko jàllale ci gimiñam mu dugg ci biiram, lépp lu muy jàllale te jublu ko jàllale ko ci gimiñam mu dugg ci biiram, donte loolu du ca am bànneex, lu mel ne ay garab yu muy naan wala lu muy muucu wala lu muy wànn, yooyu yépp day yàq koor. Bu ñu waxee yéene nag, lan ca jublu mooy nit ki woor te lam ca jublu mooy jëfe ndigal suñ boroom ak jege suñ boroom. Maanaam lam namm ca koor ga mooy jëfe ndigal suñ boroom, ndax suñ boroom moo ñu ko digal. Wax naa ne mi ngi bokk ci ponki lislaam yi, waaye da koy def ngir jege suñ boroom. Ndax nit ki mën naa bàyyi lekk, bàyyi naan diiru bëccëg bi wala lu ko ëpp sax te du nekk koor. Ndax bu fekkee daf koy def ngir entraînement wala ngir poids am wàññeeku, ñàkk am yaram, loolu lépp suñ boroom du ko ca fay. Kon yéene dafa am solo ci jaamu Yàlla. Alayhi salaatu wasalaam nee na innama al amalu binniyaat wa innama li kulli imri'in ma nawa. Nee na jaamu Yàlla yépp ci yéene lay nekke, lay amee, lay taxawe. Nee na nit ku nekk la mu yéene lay am. Kon du jaagente ne ku bàyyi lekk bàyyi naan rek am nga koor wala nga am nga tuyaaba, waaye boo ko ci yéene wut suñ borom du la ko ca defal. Koor na mooy jaamu Yàlla ji nga xamee ne suñ borom daf koo féetewoo ne moom moo koy fayal boppam, ndax mooy li nga xamee ne day jëmmal sellal. Koor mooy loo xamee ne dara mënu koo rax, ndax kum neexoon nga dugg sa néeg tëju lekk wala nga naan génn ne damaa woor, te kenn du ko def. Kon mooy jaamu Yàlla gi nga xamee ne Yàlla dong mooy tax. Loolu moo tax suñ boroom ne kullu amal ibni aadama lahu illa sawm fa innahu lii wa ana ajzi bihi yadau taamahu wa sharabahu min ajli. Nee na doomu aadama bi jëfam yépp wala jaamu yàllam yépp ñeel na ko ba mu des koor. Nee na koor nag moom maa ko moom, maa koy fayal sama bopp. Ana lu tax? Jaam bi dafa bàyyi lekk, bàyyi bànneex ngir sama jëmm. Bokk na ci li ñuy tëje rek mooy ñi xam ne woor yëmut ci bàyyi lekk, bàyyi naan, bàyyi ay bànneex, waaye itam Dafa làmbe bàyyi lépp loo xamee ne suñ borom daf koo tere, moo xam lu aju ci wax la wala lu aju ci jëf. Alayhi salaatu wasalaam nee na: man lam yada qawla zuri wal amal bi wal jahl fa laysa lillahi xaaja fi an yadaa taamahu wa sharaba. Nee na képp koo xamee ne bàyyi woo wax ay caaxaan wala wax lu ñaaw wala di ko jëf, nee na suñ borom amul soxla ci ngay bàyyi lekk, bàyyi naan. Kon woor dëgg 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 mooy sa cër yépp woor, ni ko Cheikhul Xadim waxe ci Masalikul Jinaan: summa siyaamu fantabih lam yanxasir fi adami al akli faqat laa taxtarir, fa rubba saaimin maa aljamaa laysa lahu fiha siwa almajaa. Fa sawmu an yasuuma kulla udwi, an yasuuma kullu udwi an kulli ma yufdi fatan li sahwi. Amsik an nazar lil xaraami wal mashi wa samci maa alkalaami wa kulli fikratin radiyatin kama amsakta an aklin wa shurbin ulima. Nee na koor nag na nga yeewu yow, xam ne yemut ci bàyyi lekk donc kon bul woor, ndax nee na bariwaana ku woor ànd ak mbooloo mi te du ci jële lu dul ab xiif, Yàlla du ko ci fay dara. Nee na ndax woor mooy cër bu ne woor ci lépp loo xamee ne daf koy jëmee ci ay bàkkaar. Nee na moo tax say bët na nga ko téye ci xool lu araam, say tànk na nga ko téye ci dox jëm ci ay bàkkaar, waaye sab dégg na nga ko téye ci déglu lu baaxut, waaye say wax itam na nga ko téye ci wax lu suñ boroom tere. Nee na sax say xalaat sax daa war a woor boo ko mënee, maanaam waroo xalaat lu baaxut. Say xalaat danga cee war a téye sa bopp ci loo xamee ne dafa ñaaw wala dafa baaxut, ndax jëf joo gis ci xalaat lay tàmbali. Nit ki bu téye ay xalaatam du xalaat ba du xalaat lu baaxut, kooku lu baax rek lay mën a def, ndax nit ki balaa moo jëf dara faw daf koy xalaat. Kon loolu mooy dëgg dëggi koor. Yàlla nañ ci Yàlla àggale jàmm te may ñu kàttan gun ko defe, te nangul ñu ko, te fekkloo ñu ko ay at yu bare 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 bare. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin.
Yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi, ahlan wa sahlan wa tarhiban bilaa adadi. Yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi, ahlan wa sahlan wa tarhiban bilaa adadi.